Yoo xamante ni nit ñi dañ koy sànni ay formule, ay slogan. Soo xoolee bu baax, woy bi dafa xaw a nekk ci diggante entre li ñuy wax rap ak li ñuy wax slam. Surtout ci commencement bi, loo xamante ni slam la gën a niroo, mu dem ba si yàgg commencé vraiment rap, après mu dem ba si yàgg jékki-jékki di way.
Bettul kenn ci ñi xam Thiat fi mu jógee, bokk ci ñi taxawal groupe de rap bi di Kër Gi, mësa taxawal engagement politique jamono Abdou Diouf ak léegi Fou Malade.
Nit ñi dañu namoon rap buy waxal askan wi. Tekkiwul ni rap bi fi nekk baaxul. Ñun Sénégal dañu cosaanoo ci rap boo xamante ne dafay taxawal askan wi, dafay doon baatu askan. Te Kër Gi aussi nappatal na askan wi ci xeetu rap boobu. Ñu daj ci nag lu ne. Tey kilifa nekk fële, Thiat continuer nekk coordonnateur mouvement Y'en a marre, mais aussi nekk artiste rappeur. Balaa ñuy jël Thiat di ko def coordonnateur mouvement Y'en a marre wala balaa ñu koy def activiste, na nit ñëpp fàttaliku ni Thiat rappeur la d'abord. Rap bu mel ni dafa war a ñëw di buuxanteeg beneen rap.
Dëgg la nag, ci weer yu ñu génn rap engagé bi xawoon na laqatu, waaye ci underground bi, rawatina rap sénégalais bi, mësul tegi tànk ci engagement bi nga xam ne moom lañ ko xamee, Serigne Sey.
Man yaakaar naa ne de rap politique bi ak rap citoyen amul frontière. Ah, te loolu dama koy wax en tant que non seulement chercheur, mais également en tant que ancien rappeur. Su fekkee rap politique moom mooy rap partisan, maanaam rap bi nga xamante ni ki koy def moom dafa bokk ci benn parti politique ba pare di utiliser rapam pour gën a xamal nit ñi xalaatu parti wam, di def propagande pour parti boobu. Rap boobu nag, man gëm naa ne nag am na frontière ak rap citoyen. Waxuma ne ki koy def du citoyen.
Thiat dugal na ko, ñu bëri nag di xaar, di woote sax nag rappeurs yi nga xam ne ñoo fare ak projet bi ñu tontu ko.
54% pour ça.
Anna Rocha mu ne Thiat dugal na ku mu des, du ñàkk ab tontu ba tey ci wàllu aar bi, waaye ñu taxawas lëf ci Thiat ci boppam. Mooy kan? Artiste la bu li tubaab naan ko constant, maanaam du kàkkatar bu tey mel ni bu subaa mel ba ca des. Moom nii la mës a taxawee ci wàllu rap bi engagé jamono Abdoulaye Wade bu Macky Sall. Ku mu ci mës a bëgg a ŋàññi saw doxalin da koy def. Oumar Mbow.
At yi day jàll, régime yi di jàll, alternance yi di jàll, waaye Thiat moom ak ay discours am ñoo ngi woy di des ba léegi. Ndaxte nag 2 at laata Pape du Sopi di jóge ci nguur gi, moom Thiat ŋàññ bu baax a baax 10 at yi nga xamante ni Abdoulaye Wade def na ko ci boppu réew mi. Atum 2012 ñu fal Macky Sall bees mu nekk njiitu réew mi. Ginnaaw bu ñu toogee 2 at ne cell, Kër Gi génnee ab single bi nga xamante ni indi na coow lool. Jóge fii ci atum 2015, dangay foog ne sax dañoo bëgg a wax Macky Sall état de grâce am jeex na.
2 at ñëpp doyal ci ku àttanul collectivité locale nu muy téye Sénégal as sagaru prési apprenti góor gi.
Boobu ba léegi nag Thiat bàyyiwul Macky Sall, ndax ci atum 2018 ñu génnee saay-saay.
Rien que ton parti, fàtte la patrie, pétrole sa rak, contrat say goro, marché public tubaab yi, sénégalais yi kolo kolo, même chat yi, même chien yi.
Thiat des ci wetu askan wi, di waxal askan wi, te it askan wi kontaan ci moom lool ba bile activiste génneewaat Dankafu ci atum 2019.
Macky, t'as la mémoire courte, dund gi cher, tel nga ñëw coûté cher. Mani yaa ngi defi burdu tey na xel interdit sunu marche.
Ginnaaw loole nag, dafa mel ni Kër Gi dafa bàyyi Macky Sall nooy tuuti, ndaxte nag dañoo jubali directement ci takk der yi ginnaaw bu ñu seetloo ay arrestation yu bëri. Atum 2023 Kër Gi Crew bësaat bu baax a baax xoos te it ŋaññ Macky Sall ak clip bi nga xamante ni Baadoola XXL lañ ko tuddee.
Nga fen ñu benn yoon, nga fen ñu ñaari yoon, xam ngeen ne du yoon.
Thiat kontaanul, mer te mu koy wone ci gouvernance bu Macky Sall, ndaxte nag ab single la daal di génnewaat, Macky Cracy, mu tekku ci marché bi ay weer rek laata présidentielle bi di am.
Sa digganteeg Ablaye Wade waroon naa tax ñu bañ laa tabb ak li mu la defal bi nga jekkoo doomam da nga tëral ñàdd rend bi yeggul bi nga doonee président moom nga njëkk a fàdd mu tam la ñëpp gëmm li nga def.
Ci ngoonuk 24 février 2024, Macky Sall génn, Jomaay ak Sonko daal di kon toog ci bopp réew mi. Bile tandem di doxal, waaye nag bi ñu sukkandikoo ci Thiat, Pastef xamul fu muy teg tànkam, te it Mu jàpp ne ab mauvais départ la def ci nguur gi mu war a amal ci 5 at. Diggé yi ñu fàtte ko, ñuy instrumentaliser justice bi ak yeneen. Tax nag ci weeru août 2025 bi ñu nekk, mu yemook at ak 6 weer yi nga xamante ni Jomaay yore na ko réew mi, Thiat may ab dose jëmale ko ci patriote yi.
Ay homme de détail mais pas ay homme d'état. 4000 cadres mais non 4000 cancres.
Mu ngoog, jërëjëf Seydina Oumar. Lii la wolof naan ko boot bukki xaj baw la. Ñu egg yéen ci wàllu sport gi, ànd ak Boubacar Dieng.
RFM
Sport.
Di leen nuyu, di leen dalal jàmm ci xibaar yi ñeel tàggat yaram. Ñu dooree ko ak championnat d'Afrique des nations. Sénégal nag tey muy football ak Soudan du Sud ngir mën a am ticket bi tax mu dem ci quart de finale yi. Sénégal war a gagné bilépp match ngir yegg ci foofule nga xam ne nag moo di quart de finale bilépp jongante. Jamono jile nag suwar yi seen xel dal na, waaye nag xam nañu ni match bi du doon luy yomb. Ñu déglu kàddu yi kenn ci ñoom di Libaas Gueye ci micro waa Fédération sénégalaise de football.
Bon, match bi ni ñu koy aborder, c'est comme on a toujours abordé sunu match yi, avec concentration et beaucoup de sérieux, parce que xam nañu du doon match boo xamante ni si match bu facile la. On peut s'attendre que ma def plus que li ma defoon, parce que boo seetloo match bi passé xaw na difficile su ñun, comme coach bi ni mu ko waxee woon, match piège la. Mais nii xam nañ et conscient nañu aussi que match bi nii mooy suñu, comme ni ñu koy waxee, suñu huitième de finale lañ ko def. Jéemu ñoo xaar résultat wu Nigéria pour xalaat ni dañuy qualifier si loolu. Ñun li ñuy focaliser wu mooy suñu équipe et gagner match bi, incha Allah.
Ban appel nga def Sénégalais yi lay seetaan?
Bon, maa ngi def appel boo xamante ni si Sénégalais yëpp soutenir ñu, nekk suñu ginnaaw comme niñ ko tàmm di defee, xam ni que on fera tout pour les rendre heureux.
Tey jii itam Nigéria daje ak ñi nga xam ne nag ñoo di waa Congo. Boobule match itam si bu 5 waxtu si ngoon jotee lay daal di am. Football ba tey ñeel jigéen ñi, tournoi bi nga xam ne nag mooy tax équipe yi mën a qualifier si Champions League bu jigéen ñi si Afrique jeex na barki démb. Jamono jile bilan bi la ñuy def. Directeur exécutif bu UFOA jàpp ni nag bilan bi baax na, waaye nag li ñuul ci soow mi moo di équipe bu zone UFOA bi liñ si participer bariwut. Yi lay kàddu mu ngi ko yëkkati si micro Soda Thiam.
Liñ ci doon xaar yëpp, yaakaar naa ni am nañ ko ci. Joué nañ tournoi bu neex, équipe bi gën a xarañ jël ndam li, moom moo ñu war a représenter aussi au niveau de l'Afrique. Juróom-ñeenti équipe la ñu am, mais 3 at wala 4 at yi ñuy organiser tournoi bi yëpp, juróomi équipe ñoo koy football. Bu ñu amoon lu ñu gënal juróom-ñett yi, bu ñu mënul am juróom-ñeent yi sax, juróom-ñett yi participer. Mais loolu nag lu ko und mooy si yenn dëkk yi nekk suñu zone, dafa am ña xam ne seen championnat football féminin demeegul noonu ba ñu mën a présenter équipe mu participer ci tournoi bi. Mais ñi ngi ciy liggéey bu baax ak comité exécutif zone bi ak fédération yi bokk ci zone bi, ba nga xam ne édition yeneen yi di ñëw dinañu mën a am équipe yi ciy bokk mu gën a bëri. Beneen bi, ñu ngi liggéey aussi ak suñu commission technique, commission compétition, ba nga xool ni nan la ñu mën a yokkee niveau équipe yi koy football, nga xam ne bu ñu demee Afrique dinañu mën a représenter bu baax.
Ñu jeexale ak wàllum basket, rawatina Afrobasket 2025 bi am sa Angola. Sénégal dóor Soudan, lii tax muy yegg si li nga xam ni nag moo di quart de finale yi. Biléb match nag xawoon na metti tuuti, waaye nag Sénégal moo mujjee jël ndam li. Soda Thiam di dellu si biléb jongante.
Jongante gi nag ci ndoxteel gi metti woon na, ndaxte ñaari équipe yépp dooma défendre. Toog nañ sax lu toll ci benn simili ak 53 secondes kenn dugalul sa morooma. Waa Soudan du Sud sax ñoom ñoo daal di dugal pañe yu njëkk yi gannaaw ñaari lancer franc, waaye ca ginnaaw nag Branco Badio daal di sànni ab pañe ñetti poñ, Sénégal daal di jaax ci kanam. Waaye Sud Soudanais yi dab si waat Sénégal, ñu def égalité, ku ci nekk am juróomi poñ. Ca gannaaw ga Branco Badio dugalaat beneen pañe primé, Sénégal jàllaat ci kanam. Ñaari équipe yi le sax mujj na ñoo tolloowaat, ku ci nekk am juróom-ñetti poñ. Waaye tey jii Branco Badio di capitaine bu gaynde yi mel ni loxo bi dafa juboon ci sànni ñetti poñ. Loolu moom moo permettre nag Sénégal daal di jiitu Soudan du Sud ci njeextalu premier quart-temps bi 21-18. Ci ndorteelu deuxième quart-temps bi foofee itam gaynde yi xeex nañ bu baax, surtout ci suufu raquette bi, daal di profito itam ci perte de balle yu Sud Soudan ak contre yi nga xamante ni ñoom doom nañ ko am ngir daal di yóbbu Plus 10 Sud Soudanais yi. Noonee la Sénégal daal di jiitoowaat ci ñaareelu quart-temps bi ak panier primé bi nga xamante ni capitaine bi di Branco Badio daal dina koy dugal au buzzer, yóbbu Sénégal 46-25. Ci ndorteelu troisième quart-temps bi, gaynde yi commencé fippu ba daal di yóbbu sax Soudan du Sud plus 25. Waaye nag ci ginnaaw gi waa Soudan ñoom it daal di yeewu ba gagné quart-temps boobule. Booy xool sax, ñoom dugal nañ ci troisième quart-temps bi 28 poñ, Sénégal dugal ci 16 poñ. Ci njeextalu troisième quart-temps bi, 62-54. Ci ndorteelu ñeenteelu quart-temps bi nag, foofee itam gaynde yi daal di fippuwaat ba yóbbuwaat équipe bi plus 15. Naam sax waa Sud Soudan def na seen kem kattan ngir dab si waat gaynde yi, waaye noonee nag gaynde yi wëyale jiital Soudan du Sud ba ci njeextalu quatrième quart-temps bi, rawee ko 13 poñ, am seen ticket gu leen yóbbu ci quart de finale yi ñu war see jàkkaarloo ak Nigéria niki àllarba gi.
Balaa jongante boobu nag, Mali moo daal di dóor ñi nga xam ne ñoo di waa Guinée Conakry ci match bu metti woon lool, 70-67. Côte d'Ivoire mooy dajeek Mali ci quart de finale yi. Sénégal nag war a daje ak ñi nga xam ne ñoo di waa Nigéria. Match yi war a am àllarba bu soobee Yàlla. Ci bésub tey bi nag, Cap Vert dina daje ak Tunisie bu 3 waxtu ci ngoon jotee. Cameroun di daje ak République démocratique du Congo si bu 6 waxtu ci ngoon jotee. Mbokk yi, fi la ñuy yem ci xibaar yi ñeel tàggat yaram, di leen jaajëfal.
Jërëjëf Boubacar. Ñu egg ak yéen mbokk yi ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñu wax lu soxal littérature. Ibrahima Fall, ñu gën ko xam ci turu Ibou Fall, mu ngi doon présenté samedi ji juróom-ñetteeli édition Sénégalaiserie 2024 2025. Chronique des Enfoirés mooy turu téere boobule, muy dollisiwaat nag ci ay épisodes yu bëri ci li xew ci actualité sociopolitique bi depuis bu ñu tàmbalee organiser élection présidentielle bu mujj bi. Ibou Fall.
Waaw, Chronique des Enfoirés, maanaam dama am taxaw seetlu ci li fi xew diggante 2024 ak 2025. Xam ngeen ne ci diggante boobu jot nañ fi defar ay élection. Ni mu demee xaw na tey suñu xel, ndaxte bi ñu toogee 2023, président bi fi nekkoon dafa taxaw ne moom dootul présenter élection ba ut benn candidat ak yooyu. Ñu toog diir, mu xëy bés ne sax élection yi moom ni ñu nangoo yenn candidature yi daf ko jaaxal. Mu am ñu ne dañu am ñi ñu ger ci Conseil constitutionnel. Coow li ne cour ba ñu ne dañuy fomm élection yi, pousse ko ba novembre. Conseil constitutionnel nag mooy attekaay bi sut ci réew mi, moom moo ci taxaw ba delloo si président Macky Sall xelam ak xelam. Finalement ñu mu organiser ay élection, waaye ca boobu nag la ci man mbir yi tàmbalee jaxasu. Léegi nag Sénégalais yi ñoom fal nañu ku ñu doon bëgg a fal. Fii ñu toll ni nag, tekk tekkaaral bi moo ñu ci jaaxal. Ñetti yoon a ngi nii ñu am ay alternance, warul yàgg, warul méttee nii. Te ñun li ñu gisagum mooy liggéey bi daal dafa mel ni tàmbaleegum.
Taskatu xibaar bi, bindkat bi di woy ba tey di nekk ci wàllu satire bi, mu jàpp ne nit ñi dañoo war a woy di xeex ngir seen liberté, wax li nga xam ne moom la ñu gëm.
Ñun du wàllu critiquer parce que opposition lañ bokk, parce que képp ku mënti ñëw, satire moo bindoo noonu, c'est-à-dire kuy bind satire, kuy def satire, da ngay fekk nguur gi mu mel ni muy mel, nga koy li ñuy naan kekkantoo ak di ko di teg sa baaraam daal fu ko neexul. Loolu nag mooy satire. Senghor ba Bassirou Diomaye Faye, ay journaux satirique, style satirique am na, te loolu moom du deñ. Ni li ma doon ni ma gisee woon Macky Sall, noonu laa gisee ñi, te keneen ku ñëw it noonu laa koy gisee, parce que satire moo mel noonu, moom àndul ak nguur.
Ñu des ba tey ci wàllu littérature. Oumou Diakhoumpa moo daal di jël ñaareeli édition prix littéraire bi ñu dippee Écrire la femme ak téereem bi mu dippee Moule rouge. Édition L'Harmattan Sénégal nag moom moo war a siwal boobee téere. Ren ji nag, jàppale ni joxewuñu benn raaya ci catégorie nouvelle ak conte. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, sauce soja resto ak seen ceeb bi di resto jasmine basmatique indien, TSL bi teewal marque yi mag yi di Inco ak Dekakila, Ak nouvelle prévention routière ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mission bu FMI bi ñuy séntu ci réew mi, ñoom la yéenekaay yu bari ñu xëy ndool xëy di gàttandu. La Sénégal nañu tey la ñu yegg si ci Ndakaaru. Le Quotidien nañu ñu war fay def nag benn semaine. Li leen indi ci réew mi ñoom waa FMI mu di point, yéenekaay bi mi ngi ñu koy leeralal benn benn. Sud Quotidien moom xëy di waxtaane ubbi gu ñu ubbi démb première session extraordinaire bu Assemblée nationale ak ñeenti loi yi tege ca table Assemblée nationale. Soleil national nañu ay projet de loi la yu ñu bëgg a tëgg def koy loi. Li leen tax a jóg bokk na ci saxal transparence ci réew mi, mu di yoreen wu sell, ak xeex ger mu di corruption. Source nañu ñi fara ci opposition bi te nekk ci Assemblée nationale bari na ci ñoom yooyu lay député ñu gis ci ñeenti projet de loi yooyu ay mbir yu dalul seenum xel, donte dégg nañu démb ay député yu fara ci majorité bi yu doon dalal seenum xel. Honorable député Mbaye Dione, njiital AFP, li mu ragal ci ñeenti projet de loi yi mi ngi koy wax ci xët mu njëkku yéenekaay bi. Député beneen bu ko indi li tontu ci yéenekaay bi mooy honorable député maître Abdoulaye Tine. Projet de loi yooyu ñuy càmbar ci Assemblée nationale, L'Observateur artillerie anticorruption la ko tuddee. Tuddaale na it moom L'Observateur ndaje mi ñu woote ca mairie bu Ndakaaru 25 ci weeru août ngir fal keero wutu Barthélémy Dias ca bopp mairie bu Ndakaaru. Point Actu gis ne guerre de trois moo fa naram. Journal bi boole kook nataalu Ousmane Sonko, nataalu Khalifa Sall ak nataalu Barthélémy Dias. Pouvoir bi am yéene teg nitam ca bopp mairie bu Ndakaaru. Les Échos nee nañu bu ñu deful ndànk, waa Cour suprême danañu perturber seeni plan, ndax recours bi leen Barthélémy Dias yóbbuloon, ñoom waa Cour suprême danañu ko càmbar 18 ci weeru sàttumbar. El Ahmed Thiam dib juriste di ñu leeral ci xët mu njëkk journal Les Échos ne ak ku ñu mën a fal ca bopp mairie bu Ndakaaru, bu ñu demee Cour suprême jox dëgg Barthélémy Dias, bu boobaa dañu koy dellowaat ab mairam. Beneenub juriste bu gis ci yéenekaay bi ne li gënoon a rafet, gënoon a jaadu, gënoon a doon élégance républicaine mooy ñu bàyyi ba Cour suprême wax ba noppi, ñu xam lan la dogal laata ñuy seet ndax dañuy wutu Barthélémy Dias ca bopp mairie bu Ndakaaru am déet. Honorable député Pape Djibril Fall mi demoon démb ca kaso bu Rebeuss seeti woon Abdou Nguer ak Badara Gadiaga, mi ngi ci xët mu njëkk Source A. Pape Djibril Fall nee na tëye gi ñu tëye Abdou Nguer ak kii di Badara Gadiaga ci kaso bi doy na sëkk ne firnde ci yéene ji Ousmane Sonko akub kalaam am ci tëj gémmiñu képp ku yox lu leen neexul ba képp kuy dut baaraam ci seenug cuune, seenug yaafus ak seenug tële ci jafe-jafey askan wi, lu ci mel ne inondation yi bëgg a rey nit ñi. Président de l'Alliance des bâtisseurs di Malay Seck ci journal Point Actu mu fay sàkku solennellement ci président de la République Bassirou Diomaye Faye mu jël mbiri assainissement yi ak lu koy saafara def ko muy sàncem bi gën a mag ci quinquennat bi. Malay Seck teg ci ne na njiitu réew mi xam ne li askan wi soxla du ku leen yërëm ba ku leen di wàccal ay saakoy ceeb ak bitéeli dëwlin. Li ñu soxla dëgg-dëgg mooy ku leen indil ay pexe yu leen di tàggaleeg inondation yi ki jafe-jafem. Inondation yi, Walf Quotidien mi ngi ñuy yeggee loraange yu tar yi mu jur ca vallée du fleuve bu Sénégal. Bokk na ci ay dégâts yu ñu xayma ci 600 milliards ak nit ñoo xam ne mën nañoo xëy xëy gis leen ñu fa bu jóge fa ñu dëkk dem dëkk ci feneen ngir moytu ab xiif rey leen. Ci jamono jooju, Libération mi ngi ñuy xamal ne ñiy lab di dee ci réew mi ma ngay bëgg a jéggi dayo, ndax ci weeru sulet gi ñu génn ak weeru ut gi ñu nekk, yéen kaay bi nee nañu wàññi nañu ci réew mi 56 doomi aadama yoo xam ne dañoo lab ba jaare ca faatu. Ibrahima Sall mi jiite Association des maîtres nageurs du Sénégal di ko dëggal ci yéenekaay bi. Ibrahima nee na am nañu 43 décès ci weeru sulet gi ñu génn. Weeru ut gi ñu nekk amagum nañu ci 13 décès yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo lab ba jaare ca ñàkk seen bakkan. Ndax yelwaan day bëgg a doon métier ci dëkk bi. Journal lay fo nañu dëkk bi li ñu gis léegi mooy yelwaatkat yu bari. Li mu jur nag ñëpp gisandoo nañu ko, mooy foo sànni sa bët gis fa ko tàllal loxoom di yelwaan. Yelwaan gi mel ni tulleeg màlle ci Ndakaaru.
Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, sauce soja resto ak seen ceeb bi di resto Jasmine Basmatique Indien ak DSL bi teewal marque yi mag yi di Inco ak Dekakila ak nouvelle prévention routière ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm, di ko sant, di ñaan Borom bi muure askan wi sutura saa su ne, Yàlla bu sutura yi xawiku. Ca loolee nag li koy maye rek mooy ñu jàmmoo sunu biir, waaye it nguur gu yërëm askan wi yëpp ca nu wàññi wax ju bari jeeg xuloo ji. Loolu rek lu ko mooy ni ñu ko waxee, sutura yëpp dina xaweeku ci réew mi. Xibaar yi bokkoon na ci aw tiis, ñaari gune yu faatu ca Wack Ngouna ginnaaw dënn bu daanu foofee. Mairie ba nag ne bu sañoon état bi taxawu askan wi, rawatina ci wàllu karange jamonoy nawet bi. Waame gi ñuy tiitit ca vallée du fleuve Sénégal, bët gànnaar ca Matam ak fleuve bi nga xamante ne dañuy tiit mu débordé, pont bu Demba Kane bi màbb foofee. Loolu lépp bokk na ci li waral tiitaange askan wa. Gouverneur diwaan ga di dalal xel yi, jël nañ matuwaay yëpp ngir kar marde im si bépp jëya ca it oyofal ci askan wi. Mission bu FMI beneen si ci Sénégal talaata tey jii ba keroog 25 août lay doon. Leen ci waxtaane bokk na ci ndoxalum budget 2025 gi, waaye waajal loi des finances 2026 ak yeesal yi nguur gi jógte wala boog yi mu envisagé ngir kon koomu Sénégal. Ablaye Diop ne woon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi May sa Mbay. Ci kanam tuuti nañ waxtaane wàllu météorologie ak soxna suñ ko dénk Sénégal, la directrice de la météorologie, muy docteur Aïda Ndiongue Niang. Ñu yendu ak jàmm.
Ay waay, ay waay, ki na def ndànk, na def ndànk. Subhanallah. Comme ni mu ko baaxoo di defee saa su ne, nouvelle prévention routière bu Sénégal fas na yéene gunge dawal koto oto yi ci màggalug Tuuba gii, di leen di jox nag ay tegtal yu leen di musal ci ay accident.
Mi ngi leen di xamal ni vitesse bokk na ci li indi accident. Mi ngi ñaanit dawal ko oto yi ñu ànd ak dal ak tey te xam ni def ndànk ter wala àgg fa nga jëm. Mi ngi leen di waxit ni fu ngeen sonne wala ngeen di gëmmentu, wàcce leen oto yi te noppiliku. Ay mécanicien ñi ngi ci tali bi ngir boo leen paanee ñu taxawu leen te doo leen fay dara. Mën ngeen leen di woo ci 77 645 46 78 wala ci 77 630 51 05. Nouvelle prévention routière du Sénégal, ministère des Infrastructures, des Transports terrestres et aériens, Fédération sénégalaise des sociétés d'assurance, Direction des assurances, Banque islamique du Sénégal, Fonds de garantie automobile, Oryx Énergie ak Banque de l'Habitat ñoo leen di ñaanal màggalug jàmm. Nañu teey ci tali bi.
Quincaillerie Abdou Alima Diop, ñu ko naan AAD, benn showroom ca cité Kër Damel, benn showroom ca Parcelles Assainies unité 26, benn showroom ca Tivaouane Peulh, cité Apix, lot numéro 4. Am nañu it beneen place, showroom bu mag boo xam ni ma nga nekk Bayaax sur la route nationale. Ana looy soxla dëgg-dëgg ci quincaillerie te doo ko fa fekk? Amul bépp xeetu.